Combat bi, Fatma, Boy Jules, Bécaye dafa ñëw wane boppam, parce que ñu ci bëri dañ ne woon bëre Boy Jules moo gën a assuré, Boy Jules moo ëpp chance, mais Bécaye dafa ñëw imposer boppam. Ndax boo xoolee bi leen arbitre bi lambee ba noppi, xool leen ba xam ni naam ni ñun, Bécaye daa yëg ci tànkam, tànk bi da ko yëg ci jonn. Xoolal.
Ndeysaan, combat baa ngi nii, waaw.
Xoolal combat bi.
Ba pare gis nga Bécaye daa suivre Boy Jules.
Non, Boy Jules lañ koy xool, mais ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk day daw bëgg a jël tànk moromam. Mais ci kaw jël tànk bi, kii di Bécaye dafa jël jàpp ba mu dëgër. Xoolal, ñoo ngi xoolal ci biir bët. Boy Jules ngi dox ci kawam, Bécaye ngi koy xool. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk nag da ngaa téléphoné sa moom, cokkaas na ko mu laaw mu sori. Bécaye xool ko, Bécaye bi muy ñëw dafa sëgg. Gis nga mun a coppe tànk ba, xoolal bi muy paddee tànk ba ba ci ginnaaw.
Non, dafa mën a bëre ah.
Da koo padd, mais tànk ba daa sori. Boy Jules doo ko mbot tàqali ko, mu doo ko mu kaaw dëbu, mu gis na kaaw na, mu daw ramassé ko.
Ndeysaan.
Mu doo ko, waaw.
Aja mbër, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Naka mu yaa ngi am jàmm? Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee Sénégalais yi, di ziar waat ñëpp. Xam nga man temps yi dama xew chaque jour, loolu tax dama il faut que ma toog plateau gërëm quoi, parce que sponsor dañoo commencé ñëw. Mais maa ngi bëggee ci Bamba sama xarit, maa ngi bëggee Malick Ngom, mooy sama ministre, mooy sama lépp, parce que sama xarit la, arbitre la, mais sama xarit la, sama lépp la. Te maa ngi encouragé semi, lii dafa metti tey muy taw, semi yëpp bàyyi seen lépp ñëw taxaw pour lambu Sénégal jëm kanam. Mais maa ngi bëggee ñëpp, képp kuy bëggee ñax rek maa ngi lay bëggee, di bëggee waa suñu koñ, te naan sama doom ji fi mu jaaroon pour ma am ndam na retourné waat foofu jaar fépp, ne leen sama papa am na ndam. Loolu rek laay waxaat. Maa ngi bëggee ñëpp nag, di ñaanal Sénégal ñëpp jàmm. Noonu la dem.
Aja ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy njiital Ndiaye production, muy Fallou Ndiaye. Kon li ma wax sànq rek, dañ koy félicité, ndax yàlla moom lu li kii wax rek, yàlla xol lay fay, te yàlla fay na ko xolam, ndax nee naa leen liggéey mooy lépp, ndax moom day def lu tuuti jëf lu bari, te la preuve en est que tey nit ñi wuy si nañ ko. Tey nee naa leen nit ki booy jël da ngay jël qualité. Mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci la, mais neen day dalal Jamaïcain. Koy dalal jam jam ngay dalal jam. Aja jam, ñi ngi lay nuyu.
Fatma, ñu ngi lay fay. Di la ziar bu baax, di sant yàlla bu baax, di Seydina Mohamed sang-sang bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu sama papa, sama turandoor Mamadou Mahdi Ibrahima ak doomam Cheikh Baye Mahdi, di nuyu kilifa diine, kilifa aaday nekk ci réew mi yëpp, waa Touba, waa Tivaouane, waa Canaba, Cambérène, Ngor, Yoff, Ouakam, fépp fu kilifa diine nekk rek ñu ngi lay ziar.
Tey
di félicité Fallou Ndiaye. Di ko félicité bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, aha.
Di ko ñaanal bisu tayam bi. Lépp lu mu ci am, yàlla na ko muuroo moom njabootam.
Ndeysaan.
Yeneen bis yi nekk ci kanamam dàq. Di nuyu nag sama papa père ba bu baax ak sama PDC Mansour Ba, di nuyu njabootu père ba yëpp. Di félicité Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, ndax moom la Fallou dippee bés bi, mu def ci lim ci war a def, jàpp ci lim ci war a jàppee. Mention spéciale lañ ko, ndax lamb dafa métti. Tuddee nit bis, képp ku la ko defal desalu la dara. Kon promoteur bu tuddee nit lamb da ci war a taxaw nu mu ci war a taxawee. Waaye nag ñu ngi ne suñ premier sponsor muy amateur yi, rawatina doomu Sénégal yi ne si diaspora bi.
Dëgg la.
Fu waay mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ndax ñoo ñuy seetaan, dañuy safoo, dañuy bégee, dañuy ndamoo. Yàlla na leen yàlla defal jàmm. Di nuyu waa Suisse bu baax, sama partenaire mam si maa ngi koy nuyu. Di nuyu ñoom Jeelaali Puy, di nuyu ñoom Ale depuis France, ñoom ñëpp maa leen di ziar. Nuyu waa Espagne, bàyyuma kenn. Di nuyu maa Abdou depuis Lyon, maa ngi koy ziar baax, sama xarit la, sama doomu ndey la. Di nuyu Ibulaay mi mook Papa Sow, dox nañ ci ay jéego yu am solo.
Ndeysaan.
Ndax tey lii yëpp mënee am, ñoom dañ ci dugal seen loxo. Mention spéciale en tout cas Pape Malick daal, yàlla na ko yàlla fa.
Tey ñu gis muy taw, mais kenn ñëwut a jug.
Waaw, lii mooy lamb. Gis nga lamb, booy tëgg, tëggal lu neex.
Dëgg la.
Tey taw bi lu muy am am, gis nga amateur yi ñëpp a wuyu si.
Dëgg la.
Taw bi yàqul lamb.
Dëgg la.
Nawet bi buñ ko prolongé woon suba suba, man damay jëlaat date tëggaat. Lii day wane ne lamb amul noor ak nawet.
Dëgg la.
Boo tëggee lu neex rek, amateur yi wuyu si la.
Am na solo.
Kon tëgg lu neex dafa am solo. Fallou dañ koy félicité.
Merci, merci.
Ndax ñii lii day wane ne lamb amatul ay combat yu mag ak yu ndaw.
Dëgg la.
Promoteur nañ xam li ñuy tëgg. Booy yi ñoo fi ne. Booy boo xamee li ngay tëgg, xam lamb, boo tëggee li ngay tëgg day neex. Kon na ci gars yi gën a bàyyiwaat xel.
Am na solo.
Lii war naa yee promoteur yi bëri.
Dëgg la. Ndeysaan, Jamaïcain mu nekk koo xamante ni moom toujours égal à lui-même. Yow nga xamante ni amoo xaaj ak seena, promoteur yëpp say xarit lañ. Ibulaay borom la 27, borom tëjtatu saison bi, maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma, maa ngi lay delloo ziar. Di nuyu mbokku téléspectateur yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Maa ngi félicité Fallou ci journée bi. Vraiment journée bi macha Allah. Ñi rek lañ ko waxee woon, ñi rek lañ ko bëggee woon. Te xamoon nañ Fallou li mu tëgg dina tëj stade bi.
Dëgg la.
Tey journée espoir bi mu def nii, wax dëgg Yàlla, ñëpp kontaan nañ ci. Am nañ satisfaction boo xamante ni vraiment Yàlla nekk njiglaayam. Waaw, ñu ngi koy félicité bu baax, di am contentement bu baax tamit, waaw.
Yow la 27 yaa war a ñëw, lan lañ mën a xaar ci innovation ak Ibulaay Production?
Waaw, le 27 incha Allah. Xam nga di jaar si ay tànk.
Ci diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour.
Waaw bilaahi, ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi koy waaj bu baax. Xam nga mën nañ sax pare nañ. Parce que fan la lañ doon xaaru pare rek. Après ñu ñëw. Waaw, di ñaan Yàlla rek ñu egg si ak jàmm. Xam nga affaire moom du metti, ndax xam naa ni gars yi ñu ngi fi, waa jàmbaar ñu ngi fi, Jamaïcain mu ngi fi, Fallou Ndiaye mu ngi fi, te gars yëpp pare nañ pour jàpp. Kon amul lu may tiit, amul lu may ragal. Waaw.
Kon journée bi moom mooy annoncé le 27.
Waaw, bi ma annoncé le 27. Incha Allah, waaw.
Ndeysaan Ibulaay.
Waaw bi, incha Allah.
Balaa ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqali ko, Fallou Ndiaye. Numéro 1 de ma part personnelle, félicitations.
Merci Fatma. Merci Fatma, kontaan nañ, dañ bàyyi ko ba.
Ndeysaan, grand combat de la soirée. Ndeysaan Ndiaye, bala ñoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy grand combat bi, li combat spécial bi la, muy Bécaye ak ki nga xamante ni ndeysaan pour yow grand combat bi la. Ndiaye, sa xel dal na, mais Ndiaye ñu ngi lay nuyu di félicité.
Fatma, kontaan nañ. Am nañ mbégte bu baax. Suñu xol seet na tamit, wax dëgg Yàlla. Di félicité mbëri fi bëre yëpp. Mooy ñi daan ak ñi daanu. Ndax tey journée bi benn Fatma, bépp mbër bu ñu bëre rek pertoo. Kon képp ku ci bëre rek ñu ngi lay félicité. Ndax amul ku ci ñàkk. Tey Bécaye, Boy Jules ba ñi bëre ñëpp kenn ñàkkul. Ndax journée bi moo mel noonu. Dañuy félicité ñëpp. Di am mbégte Fatma.
Dëgg la.
Di am contentement bu baax. Di sant monde de la lutte. Ji dee sant bi suñu xarit Ibrahima Faye Beuz. Ndax gis nañ taxawaayam ñun ak ni muy jàppalee. Suñu xarit la, suñu wëlëre la, te wane na ko te da koy wane chaque jour.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax nit la koo xamante ne nii.
Wala ma lii rek.
Fekk fréquenté woo ko rek doo xam kan la.
Ndeysaan, dëgg la.
Moom ku baax la. Di nuyu Lamine di TV, moom it suñu frère la, suñu xarit. Di nuyu Jamaïcain. Di nuyu Ibulaay tamit nga xam ne moo war a ñëw dimanche.
Le 27 incha Allah.
Comme li am tey rek dañ koy accompagner. En tant que frère, jàppale ko, gunge ko ci bisam ba suñ borom réussiral ko. Di sant Pape Malick Ndour bu baax. Ndax vraiment jàpp na ci làmb ji bu baax, ndax ñun jàppale nañu bu baax. Jàppale li nga xam ne mooy ñeenti mbër doon bëree, muy Bécaye, muy Boy Jules, muy Boy Diop, ñoom ñëpp mu jàppale leen. Kon dañuy sant ministre de la jeunesse muy Pape Malick Ndour, di sant monde de la lutte yëpp. Di wax ne Fatma, di sant Kewel Info. Jaay la ko ci yow Ousseyn ak Boy fi ne, ñoom Mansour, ñoom Adama, amuñu seen fay. Ndax dañuy jàpp, dañ may jàppale. Bu leen neexoon tey ñu ne Kewel Info la ñuy liggéey, ci Kewel Info la ñuy yem, mais lu ma ne ñu ko ca. Di sant tamit Mohamed Lutte TV, moom it awma fayam, gis nga taxawaayam ñëpp démb ak tey. Ku mel ni Papa Ndiaye, dañoo bàyyi seen idée yëpp ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Kon ñoo amuñu seen fay. Dañ leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax cant gi am na commencement am mais amul fin.
Sa Touba
ndax dañuy jàppale. Di sant Sa Touba, gis nañ taxawaayam, jàpp na ci bu baax. Gis nga démb mu ngi fi woon, jàpp ci bis bi ci baati nag saayir, jàpp ci côté yëpp. Di sant tamit waa xew-xew làmb, ndax it vraiment taxaw nañ chaque année dañuy ñëw gën a jàpp ci bis bi, gën a jëmmal seen bopp, gën a wane seen bopp. Kon groupe xew-xew làmb na leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne ñoom it amuñu seen fay. Di sant tamit groupe Ndiaye Production bi. Sant bi nag bi yoon dañ koy jiital ci loxo Baye Jili Tarkina, ndax Baye Jili amuñu fayam wax dëgg Yàlla, ndax bu ko neexoon mu ne Italie laa nekk, nekkuma Sénégal, sama yoon newul ci làmb, mais bis bi lim ci def man gëm naa ne defuma ko ci côté promotion, ci côté yëpp. Kon TikTok am boo demee, kon Instagram am, Facebook am, lépp da koo jël di da koy disposition Ndiaye Production. Te loolu Fatma yombul, su ko neexoon mu ne du ko def, mais dafa ñu jàppale ci bis bu baax a baax. Dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal foofu ne ci Italie, yal na ko suñ boom defal li mu fa bëgg, suñ boom defal ko sutura, defal ko xiwal, defal ko teraanga.
Ndeysaan Lamine, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi.
Jëlal micro bi.
Ndeysaan Ousseyn.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri li la mu bañ ak li mu nangu.
Ndeysaan.
Diop 2 la ak Jeex Jàmm.
Ndeysaan Diop
ñaari mbër yaa ngi noonu di lewaat. Sitor moo koy arbitré, Fatma Dia, arbitre sifflé na ko.
Ndeysaan arbitre sifflé na ko.
Na ko 20 heures 33 minutes.
Ndeysaan Diop 2 moo féete à droite, Jeex Jàmm moo féete à gauche.
Ay waay, ñoom ñaar ku ci ñëkk dégg mu ñël.
Ndeysaan kii 8 combat la def moom Diop 2, Jeex Jàmm def 7 combat.
Ku ci nekk combat ya nga def yëpp ay victoire la.
Jeex Jàmm
Waa Jeex Jàmm ana suuf si mu daan di woo?
Jeex Jàmm.
Ana suuf si?
Non, sotti nañ ci saafara bi.
Tey laaxoon.
Ah, tey laaxoo ko tey.
Waaye jege yaantoo nanu de.
Ndeysaan, jege yaatoo nañu. Jeex Jàmm cokkaas.
Cokkaas na léegi.
Diop 2, Jeex Jàmm. Ndeysaan. Waaye ndeysaan Lamine.
Damante baaraam, tuur na.
Door na Jeex Jàmm.
Da koo bëgg a sàcc.
Ñu xool ku war a dem.
Jeex ay dem, da koo bëgg a sàcc.
Ñu xool ba xam Diop 2 dina dem.
Da ngay damante baaraam.
Ah.
Gis nga.
Jël na tànk bi, Diop 2, Jeex Jàmm.
Gis nga.
Ah, ñi ngi xeex, mënul ñàkk.
Ñaari pied droite.
Ñaari pied droite lañ.
Bu ñu xeexee mu neex ba Fatma Dia.
Jeex Jàmm ngay bëree de.
Bu ñu bëree mu neex.
Ñi ngi damante baaraam.
Boo sàgganu bu ñu jàppantee rek mu jeex.
Kaaw sax mën na cee am di.
Jeex dafa bëgg a songu Diop 2, da ko bëgg a sàcc.
Mais Diop 2 mayu ko loolu.
Waaw, da ko bëgg a sàcc.
Lamine, combat bi nee naa mën naa jeexe ci bëre, mën naa jeexe ci kaaw.
Waaw.
Ndeysaan, boo gisee Jeex Jàmm ni mu taxawee ak Diop 2.
Mais Diop xam na ne Jeex ci tànk yi la jëm.
Te Diop 2 instant bi moom tamit bëgg na koo cokkaas.
Mais bëggul def erreur. Diop 2 bëggul sànni coup boo xamante ne nii Jeex da ko bëgg a jàpp.
Jàppante.
Jàppante nañ.
Jeex lii la doon bañ.
Jeex jàpp na. Bàyyante waat nañu.
Diop 2 lii lay bañ, jàppante bi bëggu ko.
Ndeysaan, Jeex Jàmm, Diop 2. En tout cas bu duree, est-ce que dina baax ci Diop 2 bu duree?
Déedéet, ay bu diiree ci ñoom ñaar ñëpp lay baax.
Ah.
Ay xale lañu te entraîné nañu, Fatma Dia.
Ndeysaan, jël na. Eh, Jeex Jàmm, Diop 2.
Jàpp na.
Ah, ñoom ñaar ñëpp, waaw, zongale. Réussir ogul de.
Da koo taf, zongale ko Diop.
Mu lang.
Jeex bañ.
Zongale.
Zongale waat na ko. Waaw, ba ci kaw. Waaw, daan na ko. Diop 2 daan na ko.
Diop 2 Diop 2.
Zongale yëkkati ba ci kaw, door ci suuf. Waaw, Diop 2 lii lan la?
Jeex Jàmm.
Lu mu def nii?
Diop 2 daan na Jeex Jàmm.
Lan moo feeñ, Lamine, lu feeñ fii?
Doole moo fa feeñ.
Ndeysaan.
Relance.
Aha.
Moo fa feeñ.
Joué na. Mais bi ngi suus. Fekk bi nga bañ, suus bi rek nga bañ.
Non, mbetteel amu ci, Fatma Dia.
Ndeysaan, mbetteel amu ci.
Mbetteel mënu ci am.
Ndeysaan, mënu ci am.
Man dara mënu maa bett ci lii.
Parce que daa am.
Diop 2.
Aha.
Diop 2 mii.
Neuf combat, neuf victoire.
Bu yemee ci ay loxo.
Aha.
Entraîné.
Aha.
Am ay coach.
Aha.
Yam ci ay loxo nag.
Mais ñëwal ci bëre bi, ni mu bëree. Ni mu bëree bëre bi.
Dana dégg daali de.
Ni mu bëree Diop 2.
Ci relance la bëre.
Relance la bëre.
Ci relance la bëre.